Bu baax a baax di leen ziar, di ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Ñuy ñaan nawet bi ñu séntu yàlla na doon nawetu jàmm. Mbokk yi, di nuyu promoteur bi moom Baye Ndiaye Alburax, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaan 19 20 yi nga xam ne moom la ñu jëm, sunu borom defal leen ci jàmm, ba mbër yi nga xam ne ñoo ciy bëre, sunu borom defal leen ci jàmm. Liss, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki Sénégal, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki àdduna. Yaakaar naa ne asamaan si neexul te mu ngi guddi. Guèye et frère, jërëjëf.
Waaw, ginnaaw bañ sant yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi, ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak suñu yaay Ami Afia, di nuyu bébé Jama bu baax a baax ak kuma borom Angleterre. Waaw, di nuyu mami borom France, di nuyu bébé Jama, xam nga, di nuyu tamit mafia bi yëpp ak bolok siège bi, jàmm gën bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu diaspora bi yëpp ak képp kuy bëgg Liss Ndiago. Waaw, ak presse bi yëpp ak mbooloo mi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu suñu grand Mara Niass Teranga, waaw, ak Batista Mankeur, ñoom Thier Nees de Père Assane, xam nga, ñoom suñu papa Tigre ay Zos boo yëpp, di nuyu ñëpp. Ah waaw, bëgg naa ñëpp quoi.
Baax na.
Waaw, ku lim day juum.
Liss, da nga jëm ci bis boo xamante ni muy bis bu mag, muy sa diggante ak Ada Fass.
Waaw, di nuyu laay. Waaw, laay borom pro énergie. Ah waaw, ak Moustapha Thiago ak waa waalo bi yëpp yëpp, waalo waalo yëpp ak njóobeen bi yëpp. Waaw, waalo waalo yëpp ak Grand Lo, maa ngi koy bëggee bu baax, Grand Lo ak suñ papa Pape Gueye, di nuyu Alla Seck bu baax.
Lan la Sénégalais yi di xaar la 20?
Waaw, di porto tam di nuyu waa Arab Sëñ Sidi bu baax a baax, waa Arab Sëñ Sidi alxuraan. Waaw, combat yi mooy lu mu la wax rek, combat la kon combat yëpp waajal nañu kon nu ñu doon waajee combat yëpp, mais def naa bii dafay raw quoi. Voilà, parce que bii maanaam combat boo xam ne am na fu mu ñu toll, mais nag nekkul loo xam ne dangay taxaw di ko wax. Te incha allah samedi bu ñu ñëwee rek, waaw, nañ ko wane incha allah quoi.
Lu tax nga ne ko ñetti angle yi da nga ciy jaar?
Waaw, ñetti angle mooy ñetti bopp ko ñi mooy géew bi quoi, ñetti bopp ko ñi. Waaw, fu ma neex rek loolu fa lay jaar quoi. Waaw, lu ma bëgg mu def rek loolu lay def foofu.
Mu mel ne combat bi yaa Ada Fass da ngeen di naxante, mbaay li ngeen di woote mbaa bu boobaa di ngeen ko jëfee.
Non, man moom lu ma leen yàgg a wax rek, amul benn mbër mooy naxanteel. Waaw, ñoo ma mag, ñoo ma jiit si làmb, du ma naxanteel kenn, xale laa, entraîné naa. Waaw, mel naa ni ma war a mel quoi. Waaw, te jour yi damay ñëw rek jël quoi dem, mais pas ay naxante yi, ku liggéeyul, ku entraîné wul mooy naxante quoi. Mais man amul lu may naxante quoi.
Liss Ndiago, Sénégal dañuy wax na est-ce que Liss Ndiago dina taxaw ak Ada Fass xeex ak moom ci boobu bis?
Waaw, man dama koy ñaan mu dugal boppam taxaw quoi, parce que nga lu des si bis yi nii, def naa jour yi mooy deux xaw ma trois, loolu amatul wax quoi. Waaw, dama war a jëflante quoi, mais sans wax jàppal wala damay xeex wala lu ma xeex. Waaw, mais lu ma koy ñaan moom, yàlla na ko yàlla may dal ak fekkee ak ay supporters am ak lépp. Waaw, jour combat yi mu ñëw taxaw dugal boppam rek ñu jëflante quoi.
Ma ñëw.
Gars yi, ko am question na ko relancer mu gaaw.
Gannaaw bi ma la nuyoo, dañoo gis sa diggante Ada Fass.
Waaw, di profité quoi si homme de tenue, daa am benn homme de tenue dégg naa bu ñu gaañ quoi. Waaw, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ne xam nga rek mbooloo moo bëri. Waaw, nekkul suñu, waaw, nekkul lu ñu gënal quoi. Maa leen masawu bu baax, di sant homme de tenue yëpp quoi, voilà.
Gannaaw bi ma la nuyoo pare, dañoo gis sa diggante ak Ada Fass. Ada Fass fekk nga ko signature dëkk ko. Ada Fass fekk nga ko stade dëkk ko. Lan nga ñemoon Ada Fass ba bëgg bëre ak moom?
Waaw, léegi
Tey combat bi taxaw. Lan nga ñemoon Ada Fass ba foo ko fekk jàll ko ba?
waaw, léegi fekk naa ko fu ne tëggu ko, bëgg naa bëre ak moom.
Waaw.
Léegi si 3 jours moo ci des. Léegi bu arbitre sifflé samedi incha allah di nga xam lan moo tax ma ko doon tëggu quoi. Waaw, jarul wax ji.
Sa combat ak Ada Fass daf ñuy fàttali Modou Lo Balla Gaye.
Waaw. Mais
Mais ñu gis nga jël combat bi, àdduna yëpp toog di xaar combat bi, ñu gis benn Liss Ndiago yokk benn poids bi.
waaw.
Lan mooy problème bi ba nga bëre ki nga xam te mooy Ada Fass jël poids bi nga jël? Sénégalais yëpp nee na nag Liss dafa diis.
Waaw, léegi yow tey ba nga ma gisee loo gis si man yow,
Liss bu diis laa gis.
da nga gis liis boo xam ne day à part wala day sonn wala dara.
Déedéet.
Sama poids maa ko moom lii. Wóor na alxuraan, mun naa ko bàyyi mu jàpp sama ngemb ñaar ba dëgër, arbitre sifflé ñu doo koy bëre. Waaw, mun nañ xandalu ma ak moom timis laa la wax nii ba minuit, ñi may kontaagal ñoo ko gën a diis fuuf, ay 120 kilos, 124 kilos, ay 130 kilos laay kontaagal.
Dama gis nga yokk moom mu wàññi.
Waaw, loolu problème la quoi. Mais bu arbitre sifflé moom lu ma koy ñaan mooy na taxaw, parce que du man ak moom si làmb, maa leen koy wax fii, du man ak moom. Waaw, daa am lu ma war a confirmer nii nii rek, mais samedi ngeen si xam dara quoi bu arbitre sifflé.
Dama dégg nga ne Ada dafa mën a maye tànk. Te yow mbëru non déglu rek.
Soxla ma ay tànk,
Nga ne yow mbëru tànk nga, moom dafa mën a maye tànk. Te yow doo maye tànk. Bu la Ada maye tànk loo ci mën?
waaw, soxla moom mu may may dara, moom na entraîné daa yëpp ay supporter am bay maye. Soxla moom lu may déggoolu ma la, soxla moom mu may may.
Mais yàgg naa maye tànk. Waaw.
Xam kan ngay may?
Waaw, wuy ma seen naa soxla ñu ay may tàng ko, posé leen ko question mu wax ñu dem.
Kuy ñaan, kuy ñaan, wuy ma may ma loolu.
Non, bàyyi lii pour question bi, bàyyi rek ñu dem.
Gis nga tigre, tigre,
Soxlawuñu loolu, war na sëñ Bamba.
Non, bàyyi rek. Waaw,
xanaa mooy wax ji, xanaa mooy wax ji,
Posé leen ko question ci làmb ji ñu
bàyyi.
Tigre,
dem.
Non, bàyyi rek, bàyyi
Soxla
Tigre, Tigre,
rek.
Ada Fass li ñu koy def bu samedi di ngeen ko gis.
may ñu loolu.
xanaa mooy wax ji, xanaa mooy wax ji.
Waaw, ñëwal.
Maanaam booy may da ngay may ku lay ñaan.
La demee quoi.
Man ñaanuma, damay ñëw pour jël nii dem.
Damaa bëgg mu may bu ma yëpp di ko jël. Waaw, mu bañ quoi, mu bañ.
Mu bañ.
Voilà, mu bañ, ma fekk ko lu wow kooku, loolu laa bëgg. Waaw, mais soxla ma ay ñaan. Dégg nga, man du ma naxante ku naxantewul ay Lac Rose, ay papam, doo naxante bu kii. Barki alxuraan, du ma naxante ak moom. Te bu taxawee naa ko duma, naa ko daan, naa ko teg lu métti.
Ñi ngay dégg ñu ne
Déggoo ma la wax?
da ngaa
Amul ku ma bu taxawee dinaa ko duma, dinaa ko daan, dinaa ko teg lu métti. Amul lu may négocier wala ay naxante. Man du ma naxante sama life, man mooy loolu, sama wax bëriwul. Voilà, man damay waaw.
dama waaw, ñu ci bëri nag nee nañu yaa avantage wu ci xeex, moo avantage wu ci bëre, lan nga leen?
Maa avantage wu si côté yëpp, si bëre beeg fépp. Mais lu may wax ni yéen mënoo leen ci xam dara, mais ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ni xeex beeg bëre beeg saa yi amu ci dara.
Ouzin.
Demal, demal, demal.
Ay, ñëwal.
Liss, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Fallou Kewel Info.
Waaw Fallou, bëgg naa la.
Dañoo seetlu sa jàkkaarloo yow ak Ada Fass.
Waaw.
Mu dóor la gauche droite te fay woo. Suñu xel dem ci Sa Thiès Zarko, moral bi fu mu toll foofu?
Waaw, loolu maa ko may quoi. Te maa ko may te jégal naa ko.
Loolu mooy.
Gisoo kuy dama ko lekk bëgg ko jàpp mu daw. Kuy mu dóor dama ko lekk, dama lekk kuy bëgg ko jàpp mu daw. May naa ko ba samedi, ba samedi incha allah.
Beneen bi si topp tamit, dañoo gis ne da nga ne min nga Dakar.
Waaw.
Ndekki nga fa, añ nga fa, ba xam reer bi dina fa yomb.
Ah, ku la jox ndékki jox la añ. Bu la diggee reer da ngay tëdd jaaxaan.
Ah.
Samedi bu neexee Yàlla ak yonent bi, Liss Ndiago dañ koo tàmmee xaare ci dóor mu daanu.
Alice.
Ba xam ndax dina indi dóor mu daanu.
Waaw. Bu taxawee laa la wax, bu taxawee waxuma la leen dóor dóor sax mu fat mun naa ko def.
Allahu akbar.
Aliou ngi di ko sant bu baax, di sant waa Diouroup bu baax, ku ñu mel ni Cheikh Daado Ndour suñu papa, maa ngi koy sant, di sant Ñas Teranga bu baax a baax, di sant ak sama mbokk njaago yëpp yëpp yëpp.
Yow kii doo bàyyi ñu yeggali pare.
Waaw, ma ruuma njakku tout di la wax nañ déglu ma, ma ne man waaw, ma ruuma njakku tout nji ma ci ma njakku, yaa ngi dégg, te abu na njakku di ko fuur.
Eh was.
Voilà, nañu ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, parce que ñun ay xale lañ ko. Waaw.
Liss Ndiago, may ñu benn question bii,
Dama gis nga ne combat bi
Waaw.
kii ñëw na nga ñëw, ay ñëwal.
Di santaat waa Touba bu baax a baax, ku su mel ni suñu maam Sey, waaw, ak kii ak Ablaye Sow. Waaw, di sant père, waaw, mafia Guédiawaye bi, di sant waa Caaro Géej, Caaro Azir, bàyyi ma kenn, di nuyu ñëpp.
Liss, may ñu question yi ba pare rek.
wala Fallou
Waaw.
Waaw, ñëwal.
na bàyyi gars yi posé après mu sant gërëm ba xolam seet.
Waaw, di sant parrain bi rax waa, maa ngi sant bu baax. Waaw, ak abo bu sëñ Fall, maa ngi sant bu baax.
Liss, may ñu. Liss, am nga temps, am nga temps bu bari.
Soo paree di nga sant gërëm, bàyyi gars yi dugal question yi ba pare.
Mayel presse bi ñu poser seen question, bu ko defee yow nga jël sa temps sant ñi nga war a sant. Ay ca, ñëwal ci question bi.
Ay ca Liss, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu gis ne sa digganteeg Ada Fass, ñëpp dañoo wax ne Ada Fass daf la ragal. Ñu ne est-ce que du benn pièce boo xam ne nii waa Fass dañ ko tegal Liss Ndiago ngir mu tàbbi ci? Ndax gis nañ ne Ada Fass mos ta bëree benn combat ñu ne dafa ragal, te boobaak léegi sa signature yaag moom da ciy wane ak ragal, ñun ñu xam.
Non, man moom
Waaye est-ce que loolu du pièce?
Non, man moom lu ma leer si làmb, déggoon mu la wax, man maay naxee waaye kenn du ma nax. Waaw, man benn ragal laa am te def naa ko muy yàlla suñu borom quoi. Voilà, moom ragal na ma, ragalu ma, loolu ko concerné ma. Mais lu ma koy conseillé mooy maanaam nit waroo ragal keneen ku dul yàlla. Yaa ngi dégg? Voilà, moom mu ragal ma sax gënalu ma, dama bëgg mu taxaw. Waaw, na ma ñeme ko waa taxaw ñu bëre. Soxla ma ay mu may ragal, man nu ma yàlla nit laa rek. Voilà, bu ñemee taxaw si laa ko gën a mën a def ko li ma koy def.
Mais Liss, yaakaar Ada Fass kan moo ëpp weccutu bëri?
Waxuma la Ada Fass, làmb ji laa la wax ni bu weesoo Tigre ak waa jàmm gën laa la wax ni maa ma ko weccatu bëre.
Nga ne ma
Voilà.
bu leen wuree.
Kii moo ko weccatu bëre si làmb ji, Tigre ak nes de ay Sunjata suñuy mag jàmm gën. Waaw, ñooñu laay, waaw, ñooñu ñoo may contact.
Bëri Ada Fass amul amul danger.
Waaw, di woo tàng ñàng ñëpp, di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago, samay supporter yëpp, di leen wax ne mafia tepp gi maa ngi leen di woo bu baax, ak banlieue zar yi, maa ngi woo banlieue zar yëpp. Ñoo ñun ay banlieue zar lañ, je faire quoi, waa xëcc lan, waa xëcc kasara. Waaw, Ndiago yëpp maa leen di bëggee, di nuyu Baye Jili waa Téléma.